بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Bi ci des mu ni jabaru Nuux. Moo tax ma di leen wax ni bu leen fekkati mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Laa ilaha illallah. Bu leen fekkati mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Mu ni ñàkk rafet ga du ci mbonam, ci bindam la. Déglu leen wax bi de. Bu leen fekk mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Ñàkk rafet ga du ci mbonam, ci bindam la. Waaye bu dee nit nag du ci bindam, ci mbonam la. Lan nga ciy dégg mooy du ko jot rekk jox ko responsabilité, du ko jël rekk fal ko ci poste, du ko jël rekk jiital ko ci kanamu nit ñi. War ngay seet ñi mu la wóor ni seen jikko ak seen teey ak seen mbaax may na leen ñoo am lu ñu yenul nit ñi. Du question bind, question principe la. Waaw, moo tax nit mën na wàññiku ci cër te la ca xolam yépp mët. Waaw, xoolal Jaafaru Sadiq, ñu daan ko wax du safinaat. Lu tax te ci xare rek ah, waaye problème bi nekkul ci wàññiku yaram bi, xolam la ca newoon bari na ku sa cër mët te newul ci sa xol. Yaa jawhar, yaa rubba jawhara ilmin ah Zeynul Abidin. Waaw kay, dama jaawale ak Jaafaru Sadiq. Waaw, bokkuñu. Kay du safinaat la, waaye kii ak mayu boppam moo daan wax loolu. Muy wax ni li ma Yàlla jox duma ko wax kenn, parce que bu ma ko waxee génne ko ni ma ko xamee, ñi may fenloo mooy ëpp ñi may dégg dëggal. Waaw, ndax ñàkk dégg. Waaw, looloo tax moom Isa ibnu Maryam mu wax leen ni leen ku xas dog waar, ku xas dog waar ci tool war nga fa ruuse jóg te war wa jeexul. Waaw, ku xas ba dog waar ci tool war nga fa ruuse jóg te war wa jeexul. Waaw.